Acca, kon am na solo. Jaw Fara, dégg nga ki nga xam te mooy Pape Mbaye, coach Rock Énergie, li mu wax, li mu indi ci ay leeral ci diggante Rock Énergie ak xale yi fi nekk ak ki nga xam te mooy roi des arènes bi di Modou Lo, muy lu am solo. Mais dañuy jëm ci combat bu am solo, mu war a nekk le 1er janvier 2022, diggante Balla Gaye 2 ak ki nga xamante ne bii mooy Boy Niang, foofee ci arène nationale ak Gaston Production. Pape, le 1er janvier muy journée bu nga xamante ne bii date historique la, combat bu mag yàgg na fee am, ñu indil ñu diggante Balla Gaye 2 ak ki nga xamante ne bi mooy Boy Niang. Noo gisee combat bu, Pape?
Combat bu neex la de bu ñuy séntu. Combat di combat jànq. Boy Niang am fu mu jóge, ñëw dugg cour des grands. Di def ay test, def na ñaari test, jàllul. Muy ci Lac de Guiers numéro 2 ak ci Tapha Tine.
Tapha Tine, waaw.
Bii nag mooy troisième testam. Te am na lu mu wane tax daana daal xasu na.
Xasu na, waaw.
Donc Balla Gaye 2 it nekk champion boo xam ne yàgg téye làmb. Def jaloor ju ne ci làmb. Ñu war koo xaar moom it pour la première, mu war a jox espoir chance am. Kon yaakaar naa combat la boo xam bari na kumpa.
Bari na kumpa.
Bari na kumpa, waaw.
Gis nga parcours Boy Niang, gis parcours Boy Niang, parcours Boy Niang ak parcours Balla Gaye 2, ñaari mbër yi seen qualité gis nga leen te xam nga leen.
Waaw, du parcours sax boolewu leen. Mais làmb garab ci kaw lay fekkante, làmb leen boole. Waaw, parce que mag ñi bu ñu demee aussi bay Waaw, espoir bu ñu VIP bu ñu demee bay bëri ay trois fois ci seen biir rek.
Parcours boolewu leen.
Deux fois doonatul làmb daal. Dootul safati làmb daal. Donc il faut que mu doon grand contre petit. Donc combat la boo xam ne nii nañ ci séntu combat bu neex daal.
Combat bu neex.
Waaw, combat bu neex.
Comme ni nga ko waxee sànq, ñu gis bi mu yéegee am na ci ñaari sortie, mais da ko échec diggante ak Lac de Guiers 2, diggante ak ki nga xam ne mooy Tapha Tine. Tey troisième fois mu jëm ci digganteem ak Balla Gaye 2. Boy Niang naka la war a mën a entamer combat am ak Balla Gaye 2 ba am ci li mu bëgg?
Waaw, xam nga Lac de Guiers 2 dina ko servir leçon ci li ko ñàkkaloo. Tapha Tine dina ko servir leçon ci li ko ñàkkaloo. Donc foofu day xam li mu manqué, mu liggéey ko. Jéem a fexe aussi yokk leneen, yokk li mu am. Waaw, parce que Balla Gaye 2 dafa nekk adversaire boo xam ne nii client buñ dul yekkale la nag moom. Waaw, ku ko yeb moom yeb client.
Ah, noo jàpp ni mooy erreur lu Boy Niang ci biir làmb ba su bu jëlee VIP rek day am problème du ci génn?
Xam nga Boy Niang dafa nekk mbër boo xam ne dafa offensif.
luy finition am? Offensif.
Waaw, te toujours nag fekk gisul cible wóolu boppam ci ay contre offensif.
Offensif, am na lu muy sóor quoi.
Am na lu muy sóor. Waaw, peut-être nag loolu aussi dafa xam fi mën-mënam toll. Mu bëree noonu. Te VIP da ci bëri yoo xam dañoo mën, dañoo bëri mënin.
Dañoo bëri mënin.
Ku mel ne Balla Gaye dafa bëri mënin. Ku ci mel ne Lac de Guiers 2 dafa nekk mbër boo xam ne nii dafa nekk tacticien boo xam ne dafa nekk défenseur boo xam ne il est trop tactique. Toujours ci say action yi mën na la ciy daan. Ku mel ne Tapha Tine, rallonge beeg poids bi moom it xam nga day naqaree li Donc loolu la quoi, fi mu dugg jàmbaar la nag, il est formidable parce que aussi nit da ngay natt sa bopp, jéngu.
Day naqaree de, waaw, daan.
Ne damaa war a fii, dama fi war a dugg prouver.
Prouvé.
Comme que Yàlla dimbali ko, bii mooy troisième confrontation. Ah, na jéem a góorgóorlu rek. Làmb la rek, làmb la.
Combat ak Balla Gaye, loo jàpp ni moo ko war a jeexal wala boog moo ko war a mën a may ndam moom Boy Niang? Lan la war a indi pour am ndam ci kaw Balla Gaye?
Il faut mu tàggatu bu baax ci wàllu bëri.
Ci wàllu bëre.
Tàggatu baax ci wàllu bëri parce que xam naa ne Balla Gaye moo ko sut.
Contact du ko génn.
Te dina bëri, dina xeex. Balla Gaye mu ko bëgg bëri mooy foog nga bëri, dina xeex.
Di nga bëri,
Jéem ko nax aussi. Jéem ko tromper ci ay action. Peut-être waaw, parce que Balla Gaye vraiment lu bari qualité, dañu bari daal. Balla bari qualité.
Noo gisee fukk bi nga xam te ne Boy Niang mi ngi ko doon dégager, première face to face, deuxième ba troisième bi ñu gis mu xaw a am tuuti stand-by?
Waaw, c'est normal, il faut mu jaay boppam. Dafa toll rek, Balla tolloon na fa, ñoom ñëpp tolloon nañ fa. C'est normal, il faut mu jaay boppam, wane ne kat comme que moom mooy xale moo monté. Il faut que mu wane boppam. Wane ne nag xale màgg na te fii la am, dama fi am place. Damay wane sama bopp.
Dafay am cër.
Borom yi jom lañ, ku nekk def li nga mën. Waaw, loolu moo fi am ah.
Balla Gaye
Làmb nag dafa waxul dëgg. Moo tax boo ci wax il faut nga am foo ci yem.
Lamba waxul dëgg, maanaam kon lu muy tekki?
C'est-à-dire que des fois di nga effectivement mbër mi di nga mën a seede ci moom qualité yii. Bisu làmb jo mu ñëw ba ci làmb ji du nekk à jour. Xam nga Balla Gaye ni mu bëree woon ak Bombardier. Kenn xàmmeewu ko woon.
Kenn xamee ko noonu.
Loolu làmb moo mel noonu làmb.
Toto mi nga xam te ne génn na ko, ñu ne Balla léegi, Balla bi daan abrégé combat mu gaaw ak Balla bi léegi dafa am différence, lan la?
Waaw, c'est vrai que am na ak wàññi gu bari, wàññi tey gu bari ci moom. Lu bari wàññi ko na. Mais tamit mooy li ma la wax, gis nga mbër mu mag. Nu muy bu bëree combat bu difficile ci moom. Wala mu am défaite, ni mu koy servir leçon. Bu ñëwaatee, Day gën a dangereux, xam nga tax? Day xam lam manqué woon mu liggéey ko.
Mu liggéey ko.
Et puis ils sont les moyens pour mën a dem. Lu ñu ñàkk da dem wutiwaat ko. Parce que boo xoolee bi mu bëree Modou Lo seen deuxième combat, daf fekk mu tegale ñaari défaite. Ñëpp ne Balla baax.
Waaw, ñëpp ni Balla waaw, mooy loolu.
dafa dem Liggéeyiwaat, gis nga bi mu ñëwaatee forme bi mu andi. dafa ñëw nag nekkaat Balla ma xam moom doonoon.
Waaw, mu jaaxal gars yi.
Donc yooyu yëpp dafa mat a sóor. Du ma ne loolooy am quoi. Mais li am laa leen expliqué, amoon na fi.
Amoon na fi, waaw, jaaroon na fi ci combat Balla Gaye Modou Lo.
Kon moo tax dañuy wax naan mbër du dee, day judduwaat. Doo yëpp aussi dafa mat a sóor.
Mbër du dee, day judduwaat.
Waaw, xam nga ñu bari dañuy xamul ne préparer combat, entraînement ak préparer combat dafa am différence.
Dafa am différence.
Booy préparer combat, adversaire ngay préparer. Préparer ko ci li muy bëree, préparer ko ci na muy xeexee, préparer noo war a bëree ak moom, préparer noo war a xeex ak moom. Boog tak entraînement, entraînement da ngay liggéey pour sa yaram. Loo ñàkkoon nga yokk ko, loo musul woon mën nga jàng ko.
sa yaram.
Mais bu dee entraînement, bu dee préparer combat nag, adversaire ngay préparer.
Adversaire ngay préparé. Moom Boy Niang, combat bi wala boog moom Balla Gaye, Boy Niang ñeme na ko trop. Combat bi lan moo ko ci war moom Balla Gaye 2?
Balla Gaye 2.
Waaw.
Non, Balla Gaye 2 bu liggéey bi, bu entraînement bi jaaree yoon. Mu yëg la mu daan yëg, am la mu daan am. Mais jël wax ni muy bëri, Balla Gaye qualité dafa bëri. Waaw, Balla Gaye qualité dafa bëri.
Boy Niang
ku am lecture combat si combat am Gris Bordeaux bi. Xam nga mën ngaa nekk un technicien mën a bëre, mais lecture.
Lecture.
Balla ku am lecture la. Combat am Gris Bordeaux bi laa xam ne ku am lecture.
Lecture de jeu. Da ko liir.
Non, daf bi ñu xeexee.
Waaw, mu jël ko.
Ba mu trébuché yooyu.
Kaw, waaw.
Après Balla dafa fatt droite Gris Bordeaux bi rek di ko déglu.
Di ko déglu.
Léewtoo, di ko cokkaas, di ko déglu.
Tey récupéré.
Ba mu ko waaw di récupérer.
Waaw.
Foofu la tëjee Gris Bordeaux ba nga xam ne Gris Bordeaux mënutul ñëw.
Mënutul ñëw.
Donc ku am lecture la, il est dangereux. Il est dangereux.
Boy Niang mu ne Balla Gaye dàquma bëre te balaa ñu koy xam ñu wër a ci bëre man ak moom.
Wóolu na boppam ci bëri, c'est normal.
Mais boo xoolee seen qualité ñoom ñaar, ku dàq bëre ñoom ñaar, ku ci nekk li mu wane.
Ah, Boy Niang mën naa bëri waaye Balla kenn du Balla.
Kenn du moom.
Dañoo ñoom ñu mën nañu bëri. Mën nañu bëri. Booy mën nañu bëri quoi vraiment. Wax dëgg Yàlla mën nañu bëri. Kenn ku ne aussi am nga bëri boo xam ne ni mën na laa def champion, mën na laa def roi des arènes. Waaw.
Lu ko
Yooyu yëpp waaw, kenn ku ne am nga lu la bëri bu la def roi des arènes.
Balla Gaye luy forum ci combat bi? Xeex bi.
Waaw, mais bu ñu tampanti ko.
Waaw.
Waaw, parce que Boy Niang ouverture lay bëree.
Ouverture.
Balla day créer ouverture.
Kii ouverture, kii day créer ouverture.
Di yaa ngi may wax loolu sax.
Mais xeex bi Xeex bi kan moo ci avantage wu?
Dama ci sori. Boo xam nga kii day bagaar, kii bataille rangée la. Boy Niang day bataille rangée, day cokkaas génn déplacé wu xeex moom.
Bataille rangée.
Balla Gaye day bagaar, day agressé.
Day bagaar.
Moo tax bu ñu dajee ci kaw xeex tamit foofu bu dara feeñ.
Bun day feeñ.
Waaw,
Mais ñu bëri ñu ne bu dee ko bu dee bagarre distance, Boy Niang mën na avantage wu, mais bu dee bagage bu nga xam te bagarre rapproché la jegente, Balla mën na ci am sens wala.
Non, mais bu ñu jegante Balla da koy jàpp bëre ak moom. Parce que ki la sut. Ki nga sut. Bu la seeree, ku yi ngay dóor du am impact.
Du am impact.
Du foofu jàpp bëre moo fay am Xam bu ñu nee bataille bagarre à distance, Balla xëy na mooy ëpp avantage parce que moo ko sut.
jàpp bëre moo fay am njëriñ. Moo ko sut.
Day jël distance xeex ak moom. Mais adversaire boo xam yaa moo la sut ba pare daw seere la saa yi nga ne da nga fay xeex. Foofu jox ubbil nga ko bunt pour mu jàppale bëre ak yow.
Pour mu bëre ak yow.
Non, loolu yaakaar ma, ah bon, sama xalaat d'accord ma ci loolu.
Boy Niang mu ne Balla dafa handicapé ci wàllu bëre, bu jàppul ngeen mu du bëre.
Waaw, fi ñu toll nii ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk yaa ngi jàng.
Sa adversaire.
Ci adversaire, c'est normal. Te lii ñuy Boy Niang wax ak li Balla di wax yëpp bataille psychologique la.
Bataille la.
Waaw, waaye li umpul lépp mooy la ca géew ba. Te buñ ca yeggee nag ci lay mën a leer.
La ca biir géew. Ci lay leer.
Waaw, ci lay leer.
Combat bi ci kan la gën a diisee? Boy Niang dugg biir géew am lu mu fa def fi mu mujjee daan ki nga xam ne mooy rakku Balla Gaye 2. Balla Gaye tamit macha Allah jeexal na Pikine. Ci kan la gën a diisee moment bi combat bi?
Waaw, ñoom ñaar ñëpp la diis, waaye dina diis ci Balla ci kaw fi mu jógee. Boy Niang aussi comme que dafa tegale deux défaites. Du oyof ci moom combat bi daal. Ku ne da ngaa yenu sa wàll rek.
Ku ne da nga yenu sa wàll.
Ku ne da ngaa yenu sa wàll.
Seen ko combat bi yàgg bëre bi.
Ça dépend ci ñaari mbër yi.
Ndax Boy Niang mayoon na ko une minute, mayoon na ko fi 5 minutes.
Fi mu toll nii bataille psychologique nga.
Bataille la rek.
Bataille psychologique la rek. Parce que tamit.
Waaw.
Yaakaar naa ne ñoom ñaar ñëpp kenn niilu ci bay dem ci bay bëri aveuglement pour bëgg combat bi jeex.
Waaw.
Doo préparer sa combat ay weer weer ñëw naan damay bëri ci une damay loolu yëpp bataille psychologique.
Di ko saax saaxee.
En tout cas bu ñu ñëwee jàkkaarloo kenn ku ci nekk di nga lijjanti noo daane sa morom rek.
Noo daane sa morom. Am na solo. Diaw, dégg nga ko muy Pape Mbaye coach bi, dégg nga kàddu yi nga xam te yëkkati na ko ci diggante Balla Gaye 2 ak ki nga xam te ne bii mooy Boy Niang.